Mel na ñi fi taxaw ay muuma lañu ak ñoo xamante ni déggunu. Mooy rang bii nga xamante ni moom nga jàkkaar lool tey, boo amoon message booy jàllale ci autorité yi, lan lay doon?
Ah, ci muuma yi la? Déedéet, man du ma muuma de.
Waaw, dama ni côté bi nga taxawee dafa am ay muuma yu fi taxaw tey, boo leen gisee lan ngay sentir?
Ah, xanaa jàppale leen, yërëm leen.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte dellusiwaat ak yéen saa su ne ci Sénégal 7 ci actualité ak rek lépp loo xamante ni njariñ la ci réew mi wala bokk réew mi bëgg ko xam, nu ciy ànd ak yéen. Tey ñu ngi fii ci diwaanu Pikine Ouest ci li nga xamante ni boobaak léegi ñu ngi koy gis, muy aide yi ñuy jox néew gi doole yi wala ñi nga xamante ne ko yittewoo ci tabaski bi. Ci Pikine Ouest nag, depuis démb ak barki démb, gis nañu mbooloo mu takku ñëw taxaw fi ngir di sàkku ndimbal. Mu mel ni am na ay troisième âge ak mag ñoo xamante ni sax xëy na mënuñu ko, waaye jamono jàpp na leen ba tax nu ñëw fii di bëgg lu nu am ngir dimbalee ko seen ay njaboot. Gis nañ fi tamit ñoo xamante ni mënuñu wax, ay muuma lañu, ak ñoo xam te nu tëx. Ñoom ñëpp ñëw nañu ak ay handicapé ñoo xamante ni fii la ñuy passé la nuit ngir rek bokk ci rang bi, waaye joxe seen li nga xamante ni mooy seen ay documents. Donc mu doon loo xamante ni métti na trop. Am na ay nit yoo xamante ni depuis barki démb ñi ngi fi taxaw di xaar li nga xamante ni mooy aide yi ñu leen di jox. Organisation amu fi ngir rang yi nga xamante ni am na, kenn ku ne nu la neex ngay taxawee. Dégg na nu démb ay mag ñoo xamante ni am na giri bu daanu seen kaw ba nu gaañu, nu daal di leen yóbbu fële hôpital. Gis nañ fii ay takk der yoo xamante ni ñëw nañu sonal yenn mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon. Mu doon loo xamante ni boo fi ñëwee sa yaram day daw. Di lancer appel autorité yi ñuy déglu ngir lu jëlaat matuwaay ci lii. Bu fekkente ni ndimbal la gu ñuy jox askan wi, nu organiser ko ba kenn ku ne gis sa bopp, waaye kenn ku ne la nga cay am nga mën ko yóbbu ci sa njaboot.
Man de démb, barki démb fi laa fanaan.
Barki démb fi nga fanaan?
Fi laa fanaan. Caméra bi sëpp ñu, mu mel ni hélicoptère di filmer ñu ñun ñëpp, te ñoo ngi nii da sama tànk yi dañuy metti, damaa rang bay bëgg a dee te aw ma. Waaw.
Démb nga fi ñëw wala biig ci guddi nga fi ñëw wala tey ci suba?
Barki démb ci guddi ma fanaan, démb ma xëy ñëw bi dem sanguwaat ñëwaat, maa ngi nii ragaan naa te aw ma.
Amoo?
Amuma de.
Est-ce que am na ñu la jege ñu jot a am ci xaalis bi?
Kenn amu ci, kenn amu ci, kenn amu ci. Ñun daal ñoo ngi nii. Waaw, xale yu ndaw yi la ñuy jël bàyyi ñun maire yi 60 at am nañ ko te mënuñoo fexe ba dugg.
Am na ay xale yu ndaw yu ñu jot a jël?
Do xale rek lañ jël, maanaam xale rek lañ jël, xale yi dong lañ jël ak góor ñi, te jigéen ñee gën a dee.
Ak góor ñi?
Ak góor ñi, ñooñu moom ñu gën a jël. Man damaa rang ba nii aw ma, damay ñibbi, maa ngi nii ñibbi laa bëgg. Suñu njiitu réew moom mënu ma cee wax leen moom, waaw. Man daal Dañoo gisul suñu bopp.
Mënoo ci wax leen?
Jomaay moom gisuñu suñu bopp ci moom. Bu mu fi toogee ba léegi benn effort a defu ko. Bourse yi maire yi doon am, man de musuma ko am, barke Seydina Mohamed musuma ko am, waaye ñi ko doon am sax amatuñu. Dane woon bu Macky Sall lu mu fi bàyyi dina ko àggale. Macky Sall moom gàcce ngaalaama. Waaw, Macky Sall ak Cimbo, macha Allah. Waaw, munoo defar sa kanam nag defar sa ginnaaw, waaye Cimbo moom ku baax la, moom tamit ku baax la. Looloo taxoon ñu ñëw, ma dégg Cimbo meereem ñu daw ñëw. Te boo waaxu woon, dégg naa dafa dem France, boo waaxoo dem ba këram toog boo gis ko dina la jël mbaa mu jox la xaalis. Fu mu Dégg naa loolu laa dégg de, ci xaw ma aw ma ci nag lu ma leer, lu may wax day leer ndax mag laa.
Boo newul fii. Lii chaque année dafa baaxoo di ko def wala?
Waaw, année bu ne ci 2000 la commencé ba 3000 ba 4000 ba 5000, at bi passé 50 000 am nañ ko.
Démb lañ fi ñëw ay 4 heures du matin, ñu ñëw taxi lañ jël sax bokkaate ko ñëw rang. Bi ñu rangee ba rang bi perturbé wu, parce que foo toog ñu ne la mag ñi fee la, foo toog ñu ne mag ñi fee la. Xam naa loolu jaxase rang bi, ñuy jaabante di jaabante ba mujj gi boo muyree nga toog fenn. Ah, Yàlla dogalul ñu bokk ci.
Ah, léegi ñu daal di toog fi ba ay 5 heures, ñu ne arrêté nañu, ñu ñibbi. Tey encore ñu ñëwati ay 4 heures du matin. Bi ñu ñëwee, ñu daal di rang, ñu ngi nii ci rang bi. Léegi rang bi mooy premier rang, rang bii mooy premier rang ñi ñëw 4 heures du matin. Mais nit ñi dañuy jékki-jékki rek créer beneen rang, créer waat beneen rang. Bu ko defee rang bi njëkkoon na ñëw, rang boobu du dem. Man jóge naa ci rang bi dem gis leen fële sax, ma ne leen rang bi moo fi premier rang, ñi fi nekk ay 4 heures, 5 heures, ñeneen ñi ay rang yu ñu créé la. Dem naa ba foofu di ko wax sax, mais xam nga ñoom tam mënuñoo déglu ndoo ñëpp. Affaire bi noonu la demee. Ah, li ku mu nekk sa wërsëg, sa chance, ah, yal na nga ci bokk. Sinon bu fekkente ne du sa wërsëg aussi, muy noonu.
Sa dossier yi mi ngi ak yow?
Mi ngi ak man, wallahi.
Ba léegi joxe goo ko?
Déedéet, mi ngi ak ci man. Ma te bu dee troisième âge, maa ngi juddu 1954.
1950.
Wallahi, wallahi.
At yi toll ci ñaata?
74 ans xaw ma 73 ans, waaw. Xam nga
Benn 10 at yi daal teg na.
70 at yi kay la nañu dugg. Juróom-ñaar cinquante, 1950, 70 at yi moom ñëw na. Mais léegi, ah, joboot rek moo jàpp ñëpp, joboot kese moo jàpp ñëpp, waaw. Waaye bu fekkonte ne da ngay toog rek sa lépp di door daxee, kon lii du la ci fekk. Waaw kay. Waaw, léegi dañuy ñaan ci suñu autorités yi, yu mel nii bu amee, ñu sóoraale troisième âge yi, surtout troisième âge yi. Démb da ngay dox bay miir dem toog, léeg-léeg nga taxaw bay kii sa rang ba sax réer la ndax miir dem nga toog. Mais bu dee mag nga bëggoo bousculer, da ngay reprendre rang bi à zéro. Ñu ngi ñaan autorité yi ak lu ñuy defat rek defati rek, lii am nañ ci ndam, amuñu ci ndam, am lu ñu mën a defati, ñu sóoraale ñu troisième âge yi. Waaw kay, loolu laa doon.
Jërëjëf yaay booy.
Jërëjëf.
Mais fii daal yéeme na loolu daal.
Ah, démb ndax am nga?
Waaw, démb man déposé naa vraiment, waaw, déposé.
Jotagoo?
Non, jotaguñu, non, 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 démb laa déposé quoi.
Faaw nga déposé ba pare.
Waaw, da ngay déposé ba pare, ñu soog la ko jox à Wave wala Orange Money.
Déposé bi looy joxe?
Extrait ngay joxe ak copie carte d'identité ak demande bi rek.
Demande bi.
Waaw, jeex na. Waaw, ak benn certificat de domicile.
Mu def combien de jours?
Man 4 jours lan moo xam, maa ngi tey, démb laa déposé, xam naa tey la def 2 jours.
D'ici 4 jours.
Waaw, d'ici 4 jours lan moo wax quoi. Maa ngi patienté nag, tey dundee yaakaar. Waaw, alalu njulli moom ci selbes lu mu ci lekk rek da nga ko sante njulli ba.
Ndeysaan, muy acte boo xam te ni xëy na rafet na bu fekkente ni ñëpp am nañu.
Mais mënoon na gën a rafetee neneen, mais façon bi moom dem vraiment.
Ñu defee kan nan?
Waaw, comme ñu def ko ay kees rek, nit ñi ñëw di ko tëmbal ci commune bi nekk, ñu sam fa ñaari kees wala ñetti kees.
Gën a am organisation.
Defal boo xam ne public bi yëpp da lay tiim, dafa du sutura. Te xam nga kuy dem bay nëbb sa jëmm ci ndimbal metti na. Te gor nag, gor xamul tàllal loxo.
Et puis drone bi xamu leen fu mu jógee.
Xamuñu, duñ jege rek gis ko ci air muy plané tamit. Waaw, mais te loolu kon kenn rek mag ñi fi nekkoon kenn rafetlu ko, kenn rafetlu ko sincèrement. Mais nag doolee sant rek, doolee sant.
Dégg naa ci suba si am na kipaas bu dugg.
Ah waaw, am na ñu dugg nag ci suba gi, mais man fekk ma fi instant boobu, dama demoon commissariat am lu ma doon lijjanti ji foofu. Ba ma ñëwee laa ko dégg. Mais vraiment affaire bi moom organisation bi des na. Waaw, ndax troisième âge yi waruñu rang. Dem maire yi fi xam fii bëri na, am na ñu fi am fracture bu giri bi daanoo seen kaw, xam nga.
Giri bu daanoo woon.
Fii benn barrage bi dafa màbboon ci kaw ay gaa, am ñu ci am damm-damm, am maire yi si gaañu. Mag ñi tamit alkaati di leen duma duma yoo xam ne du teggin.
Alkaati yi di leen duma.
Mi duñ doon dóore démb moom moo andi daanu bi. Te ay mag wax ak ñoom rek, ay troisième âge nga tiim leen rek ay ceinture di leen ko dóor, rafetul. Démb moom jot naa ci càppante ak benn jeune sax, ma ne ko nag yéen en tant que homme de tenue waroo def lii sa moromu maam, mag kenn du ko dóor. Waaw, ndax lii ndimbal la rek, mën nañ dund ba dee doo ñu gis. Waaw, troisième âge duñ ko war a jox gëddëm. Waaw, gor am na ñoo xam ne mënuñoo tàllal loxo bàyyi ba xoolee handicapé yi fi leen tëdd ci mbedd yi, ay muuma mënuñoo rang. Handicapé fekk leen fii, récupérer seen dossier, dugal leen ñu ñibbi. Waaw, ku ne nga jox ko numéro am, képp ko mu dem. Mais xoolal démb ba tey am na ñu fi fanaan vendredi, loolu tamit du teggin. Waaw, man rafetlu ma ko ah.
Yan message ngay mujj wax?
Mu bëgg lii dama sañoon daal ñi koy jox ci la armée bi ñu tey gérer ko.
Gérer ko.
Waaw, soldats yi ñu jox leen ko, ñoo ëpp discipline. Mais population bi respecté wuñu suñu biir daal. Mais soldat su ko gérer woon lii doo am grand. Ay mbaar la ñuy ant yi rafet la ñuy def yi ngay dugg nice pare dem sa yoon. Jam ñaaja amul rang, am na ñu fa jógee léegi ñëw taxaw fii. Waaw, amul rang, da ngay ñëw ne déposé dem sa yoon. Grand foo tollu Wave la, Orange Money, jarul rang yi metti. Waaw, vraiment, wala ñu tas ko ci commune bu ne, commune bu ne gérer population. Waaw, mais xam naa nag am nay mafia si biir, xëy na loolu la ñuy ragal. Waaw, loolu la ñuy tiit quoi. Mais vraiment acte bu rafet la tamit, ndax dëkk bi tamit tar na. Waaw, dafa tar.
Foofu lay daanele, Sénégal fi mu yegg nii, ndax jàppoon nga ni.
Waaw, bourse familiale yi ñu ngi ko waroon jox ñëpp, ñu ngi toog fii di raam, loolu rafetul. Ñaati da ngay waaru. Handicapé yi waru ñoo taxaw fii nga arrêté bourse familiale yi moo andi lii. Mais maire de la ville bu mu koy daan def biir maire ba yi amul woon.
Mais tey mi ngi am nag, ndax lu ko andi yëpp bourse familiale bi si la bokk. Politique boobu nañ ko bàyyi, ni ñuy dimbale askan bi. Maam ñii ñoo ko moom, xaalis bi ñoo ko moom, état moomu ko, pour ñun la. Tey Timbo su demee trésor jël ay millions def ko fii, am na lu muy sàmm, ndax fii la dëkk, xam na banlieue bi lu fi nekk. Banlieue bi dafa metti. Maam xoolal soxna yi, génn wàll kenn taalul añ. Waaw, rang say doom war a xëy jàng, nga ñëw fi 5 heures de matin ba léegi mënoo dugg. Xoolal rang bi depuis 7 heures ba tey fii la yem. Am na yoo xam ne du teggin daal. Lan di jàppale population bi, bourse familiale yi ñu tegaat ko ci axe, ñu ko moom ñu jox leen ko. Miskin handicapé bi su sañoon du tàllal loxoom nit, waaw, ndax gor la.
Léegi fu mu nekk nii, wax la lañ war a def, dañoo war a def comme li ñu daan def, aide bu ñu doon def ci ndox ma, mooy 200 000 yi. Suñu demee suñu mairie def la ñuy def lépp, daal di toog, kenn ku nekk ñu yónni fa nit, moo gën li. Ndax léegi rek am na benn maire boo xam ne daanu ba ñu dugal ko ci ambulance yóbbu ko. Ah, léegi nag fu mu nekk nii, kooku li muy fay, xam nga bos bu dee 50 000 nga am, kooku mënu koo fay. Waaw, léegi dañoo bëgg nag tamit suñu kiiwee ñu yokkal ñu suñu affaire bi, loolu daal lañ bëgg. Wasalaam.
Rang bi kañ la tàmbali? Démb?
Démb la tàmbali, waaw.
Est-ce que am na kipaas bu jot a am wala?
Ah, man daal maa ngi dégg, man ñun daal gisaguñu, ñoo ngi nii daal depuis ci suba ba léegi. 4 heures lañ fi ñëw ba tey ñoo ngi nii duggagu.
Du matin.
Ba tey ñoo ngi fi, waaw.
50 000 la mës a nekk wala?
Waaw, 50, man ñi ma xamoon ñu am moom, man ndax man amaguma, 50 000 lañ am, waaw.
Jàpp nga ni dina am dara, dina génn, jàpp nga loolu?
Ah, ñoo ngi dundee yaakaar, ndax ñoo ngi nii amaguñu dara, ñoo ngi dundee yaakaar daal.
Waaye ci autorité yi?
Ñu amoon moom, waaw, amoon nañu amoon moom.
Amul kenn ci ñoom ku génn ku leen may sax ngeen am confiance que ni di ngeen jot li ngeen di laaj wala bokk?
Ah, wax dëgg ñu de gisaguñu. An dégg naa daal ñu ne am na ñu dugg, am na ñu dugg, loolu daal lañ ci am. Ñun daal ñoo ngi nii toog di dundee yaakaar.
Da nga bokk ci rang yi wala?
Waaw, dañoo bokk ci rang yi, waaw.
Gis naa fi côté bi jigéen bi, côté bi tamit ak góor ñi.
Waaw, rangu góor la ak rangu jigéen, waaye fu mu nekk nii rang yi kenn mënu koo xooloon ni mel, daa jaxasoo, kenn xamatu ne rangu góor ak rangu jigéen sax am na affaire, daa jaxasoo ndax parce que kenn xool li amul, amul, kenn xamatu ko daal.
Waaw, jàppale na, yërëm leen, parce que Yàlla leen def noonu.
Depuis quand yaa ngi fi?
Man depuis fajar ba léegi. Waaw.
Sa dossier yi dugg na wala dugg?
Déedéet, mu ngi nii doom. Waaw, mu ngi nii.
Dégg naa ci suba am na ñu jot a dugg.
Waaw, am na ñu jot a dugg, am ñu de, man de duggaguma doom, déedéet.
Ban message ngay jàllale?
Ah, xanaa ñu jàppale ñu rek, ñu maire yi néew doole rek moo ñu indi, amuñu dara.
Organisation bi fii, est-ce que baax na?
Déedéet, moom kay rang bi moom baaxut moom, déedéet, parce que ni ñoo fi jiitu, nit yi dañu ñëw di dugg rek. Waaw, dañuy war a ñëw régler rang bi. Waaw, ñun de defuñu dara, dañoo toog topp suñu rang rek.
Depuis dem ba léegi.
Démb ba léegi.
Waaw, dañu xale yi dama xamul ñun mooy suñu problème, maanaam ñu nekk si mairie bi, ñu bañ taxee fii ba léegi bougé wut, dem ba léegi.
Rang bi bougé wut.
Xam bougé wut. Ñun suñu waajur moo tax ñu def lii. Maire yi, ah, ñun lu ñu am ñoom lañ koy jox ak papa yi. Ko ñoom kon war nañoo toog sa kër ga, ah, ñu ñëw ba ñu am fii ko jox leen ko. Mais dem ba léegi ñu ngi taxaw fii, bougé wuñ fi. Loolu du yoon. Am na ñoo xam ne ay 10 heures lay ñëw, 11 heures ñu bàyyi leen ñu dugg.
Am na ñu dugg ay ñëw ay 10 heures dugg.
10 heures, 11 heures ñu bàyyi leen ñu dugg. Loolu du yoon. Fi nga rang bii nii sa fajar ba léegi la, léegi bougé wut. Fi nga booy yi nii, ah, fi nga maire yi nii, dañ leen bàyyi ñu dugg, ñuy dem.
Dafa mel ne côté bii nga toogee, ñi fi nekk dunu ay dunu mën mënuñu wax, ay muuma lañu.
Mënuñu wax, ñëpp ay muuma lañu, ñëpp ay muuma lañu. Man maa si mën a wax, mais dem ba léegi ñu ngi fi taxaw, wallahi azim, dem ba léegi mënuñoo dugg. Loolu du yoon. Luñ ñun luñ jëlee fii nii, suñu waajur lañ koy jox, ñu doyuñ ko dara, suñu waajur yi rek. Kon war nañoo xool si ñun, kon ñun xale yi ñu bàyyi ñuy dugg, ñu xam ne ndimbal Yàlla daal. Waaw, ku nekk sa wërsëg.
Ban message ngay jàllale, wax ko autorité yi?
Waaw, comme maanaam comme ni ma wax rek, comme maanaam ñu bàyyi ñu ba lii, kenn ku ne ak sa wërsëg te mën ngaa dugg tey, ñu jël sa dossier, ah, nga dem, kenn du la woo, kenn du la woo. Kon loolu kon ku nekk sa wërsëg, ku nekk sa wërsëg, te mën ngaa ñëw tey ñu jël la, mooy loolu. Ku la am nga jox ko sa waajur. Ñun loolu rek lañ bëgg ñun.
Donc loolu la, loolu moo taxoon tey nu ñëw fii. Waaye képp koo xamante ni seetaan nga li fi xew, di nga yéemuwaat, waaye tamit aussi di nga am lu la metti, di nga am loo sentir ci Sénégal méttit wi, waaye tamit ci Sénégal ni nit ñi soxlaa ku leen dimbal. Mbokk yi, di lancer waat appel ci autorités yi, nu jàppaat ci, waaye tamit aussi nu bàyyi xel ñi nga xam ñëw nañ fii ci maire bi ngir bëgg loo xamante ni aide ci tabaski bi la. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.